Lii moo tax policiers yi di leen toroxal yenn saa yi, parce que amu leen classe, amu leen professionnalité, amu leen personnalité, amu leen dignité, amu leen crédibilité.
Nañ déglu Bara No Stress li nga xamante ni moom la journaliste yi di def, di dem fële ci kër Diomaye Diakhar Faye, di introsé ki nga xam ni moo di papaam ngir di ko indi ci internet bi.
Xam nga lii coow li mooy man dama xamul yéen fan lañ leen jëlee, man yéen fan lañ leen recruter rek. Man ñenn ci yéen, waxuma ñëpp nag, mais 70% ci yéen fan ngeen jógee man jaaxal na ma. Yéen luy defar taxul leen a jóg, luy yàqal leen tax a jóg. Yéen du ngeen publier lu am njëriñ, du ngeen publier lu baax. Loolu mooy seen problème. Man yéen ci ban réew ngeen ne? Waaye Jomaay dina ko defar ci kàttanu suñu borom. Lépp lu ñu naqari woon rek dinañu neex, incha allahu rabbi. Bëri na ci mbalit moo xam ne defe naa yéen site internet yenn ñi bokk ngeen ci ñi ñu war a bale ngeen abal ñu, parce que yéen dama jàpp ne yéen papaay Jomaay mi nga xam ne jàmm mag la, seeti ngeen ko benn yoon, laaj ngeen ko, wax na leen ci doomam doy na. Ñun faluñ papaay Jomaay la muy dundee seen kër, numéro téléphone am woo na ay xaritam, jot na leen, jotuñ leen. Ñun li ñu ñor mooy ku defar réew mi la ñu fal. Kër ñoom papaay Jomaay amoon na xaj bu jigéen. Xaj bu jigéen bi de avant Jomaay di doon président dafa ëmboon. Instant bi ñu toll nii am na doom, ñaari seex la am. Bëy wi moo ko tëboo woon, bi ko bëy wi tëboo mu jur. Muus mi jaar na nee, xaj bi jaar na nele, xaj bi tuur ndëgul buur. Yéen lan moo fi ñor bañ koy màcc? Lan mooy problème bi? Jomaay la ñu fal mu nekk président, jiite sa baay, yow mi di ma seetaan, jiite sama baay, nekk suñu président, ñun ñëpp ñu war koo nangu. Luy problème bi? Papaam woo na ko jotu ko, ay rakam woo nañ ko jotuñ ko, yaayam woo na ko jotu ko. Ñun dañoo fal Jomaay pour di xam ki koy woo di ko jot ak ki ko message mu tontu ko par audio. Kan ngeen di nekk ay professionnel ci li ngeen di liggéey? Ngeen may ñu jàmm ngir Yàlla, di ñu publier lu jëmale réew mi kanam. Jomaay bind na benn projet, nee na ñu bale mbedd yi, ngeen publier ko, askan wi jot ci. Jeudi wala mardi ñëpp génn yor ay bale ñu defar réew mi. La li ngeen war a publier ak a bari. Waaye xaj ba jur na, nag wa jur na, lan mooy ci suñu yoon? Yéen paa bi jàmm mag la, li muy wax lu ci bari da ngeen koy sonal, du ngeen ko bàyyi mu noppalu. Waaye bu ma doon Jomaay kër gi laa naan ràpp tëj. Amu leen palto, amu leen place, fu ngeen jëm ngeen xamut.
Déglu nañ Bara No Stress, gis nañ ñi nga xam ne moom la journaliste yi di def di nekk lu ñaaw. Na Diomaye teel a jóg ci loolu, ndax lii kat nekkul luy jëm kër. Journaliste Sénégal moom kenn ku ne xam na li ñu bëgg mooy di doxal li nga xam ni moo di seeni site internet, di dem fële ci kër ki nga xam ni mooy papa yi ki nga xam ni moo di Diomaye Diakhar Faye, di ko introsé, di ko génn ci internet bi, di wax ni kat kii di Diomaye depuis ba mu fa jógee ba léegi woowut ki nga xam ni moo di papaam. Nekk loo xamante ne ni rafetut ci en tant que sa président. Di leen wax ni loolu moom war nañ see teel a jóg ay matuwaay. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey lal ko notification yi looy dugg boo xam ne ñu koy faral duggee suñ site bi rek ngeen mën a bokk si njëkk a jot.